An Abi Darrin al-Xifaari aydan, ba tey ñu jëlee ci Sayyiduna Abu Dar al-Xifaari. Xam nga ne min assaabiqiina al awwalin, bokk na ci ñi njëkk ci lislaam. Am bindkatu taarix yu wax ne mooy juróomeelu ku dugg ci lislaam wala ñeenteel. Mooy awwalu man jahara bil islaam, ki njëkk biral wax tudd baat seede yi ca kaw, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Waa Màkk di ko dégg, ñëw di ko dóor, di ko fitnaal ba al Abbas Ibnu Abdul Muttalib dox seen digganteeg moom. Ngir lan? Ngir gam bokk muy Xifaar, mi ngi ci yoonu Shaam, te waa Màkk faw ñu jaar fa bu ñuy dem ak bu ñuy dikk. Waxoon nañ la Abu Dar ak dëddu àddunaam ak fa mu wuyjee boroomam, dëggal waxi yonent bi, yamshi waxda wa yamuutu waxda wa yubaasu yowma alqiyaamati waxda. Ma nga nee di ñëw moom doo nga ànd ëllëg buy faatu it fa muy faatu noonu lay mel, fu wéet lay doon. Bu ko Yàlla dekkal yowmal xiyaam kadalika day dekki di ñëw doon ku wéet, àdduna amul ci moom benn cër. Radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, nee na yonentu nee na yusbixu ala kulli sulaama min ahadikum sadaqa, fa kullu tasbixatin sadaqa, wa kullu taxmidatin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, wa amrun bil macrufi sadaqa, wa nahyun anil munkari sadaqa, wa yujzi'u min dalika rak'ataani yarka'uhuma min ad-duha. Rawaahu Muslim. Doomu aadama ni ko Yàlla bindee, ay mbir yu bari ñoo tarkiib, ñoo composé yaramu doomu aadama. Am na ndox, nit am na ndox ci biiram, am deret, am ay yax, am yàpp, am kawar, sax ay wex, lépp a ngi ci nit. Ay yax yi wax nañ ne 360 yax moo nekk ci jëmmi nit. 360 yax. Te saa boo xëyee yax bu ne daa war a génnee sarax, maanaam nit ki saa bu xëyee war naa saraxe 300 sarax ak 60 sarax. Sulaama li mu firi moo doon yaxu baaraam, yaxu baaraam, moo xam baaraami loxo wala baaraami tànk. Baat bi nag jamcu la waaye mufrad la, daa yor maanaam jamcu, yor maanaam mufrad. Am ci ahlu luga ñu ne déet mufrad la, boo ko bëggee jamcu da nga naan sulaamiyaat. Sulaamiyaat lan lay firi? Mooy yax. Waaw, ca cosaan lim daan firi mooy yaxi baaraam, waaye liñ ci jublu fii ci xadis bi mooy yax yëpp, yax yi ne ci yaramu doomu aadama yëpp. Mafasil, xam nga yax bu ne dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, fu muy lemoo. Waaw, sa mbagg mi nga xam ne fii mu jokk ci doq gi ba fii mbagg yem, loolu benn la. Boo tàmbalee foofu ba ci concu beneen la, boo tàmbalee concu ba ci tikku jara beneen, boo tàmbalee tikku jara baaram day bi ba ci fii mu njëkk lemoo benn, nga ñëwaat fii beneen, ñëw fii ba ci beneen, yeneen baaram yëpp nga toppee ko noonu.
Dem ca beneen loxo ba, dugg ci biir yaramu doomu aadama ba ci ay tànkam ak léppam, 360 yax nga fay fekk. Ndax leer na? Loolu mooy sulaama. Sallallahu alayhi wa sallam ne yusbiu, dana xëy, ala kulli sulaama, war bépp yax, min ahadikum, ci kenn ci yéen, sadaqa. Yax bu nekk rek am na sarax bu mu war a saraxe saa bu xëyee. Moo tax bët bu set boo xëyee balaa jant sox, wala boo xëyee bala ngaa xëyaat 24 heures yi, war nga cee génnee 60 sarax, non, 300 sarax ak 60. Loolu mooy al aqal la gën a néew. Mbaa yaa ngi koy def? Bët bu set nga saraxe 300 sarax ak 60 sarax. Ah, loolu de mooy li war. Yusbihu ala kulli sulaama min ahadikum sadaqa. Ñëpp jaaxle ne waaw yonent bi, loolu moom, loolu nag lañ koy defee? Am na ñoo xam ne ay fuqaraaw lañ, amuñ luñ saraxe. Am na ñuy xëy ba jant so duñ saraxe dara. Am na ñuy toog semaine wala weer. Yow mën naa am daaw ba ren saraxe woo dara. Mu ne fa kullu tasbihatin sadaqa. Sabbal boo sabbal Yàlla, saa boo waxee subhanallah, subhana rabbi, subhanak, subhanal malik, subhanal quddus, subuuxun quddusun Rabbul malaikati war ruux, subhana dil mulk, subhana, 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 subhana joo wax mu jëm ci Yàlla, subhana joo wax teg ci turu Yàlla, loolu ab sarax la. Fa kullu tasbihatin sadaqa. Sabal boo sabal rek saraxe nga. Moo tax boo xëyoon subhanallah, subhanallah, subhanallah 360 fois, génneel nga yax bu nekk saraxam. Ndax fa kullu tasbihatin, benn sabal bu ne sadaqa. Wa kullu taxmidatin, bépp alhamdulillah, bépp sant goo sant Yàlla, sadaqa, saraxa nga. Boo lekkee ba noppi alhamdulillah, boo naanee alhamdulillah, saa boo waxee alhamdulillah wala waxee ko neneen ahmadullah, maa ngi sant Yàlla, xamitullah, sant naa Yàlla. Saa boo sant Yàlla rek, loolu sadaqa, ab sarax la. Boo xëyoon wala nga gontu alhamdulillah 360 fois, saraxe nga cër bu nekk saraxam. Wa kullu tahlilatin, bépp laa ilaha illa allah sadaqa. Saa boo waxee laa ilaha illa allah, baatu tawxid, loolu lan la? Sarax. Wa kullu takbiratin, bépp lan? Kabar, allahu akbar joo wax rek sadaqa. Gis nga lii mooy albaaqiyaatu saalihaatu, mooy jëf yu baax yoo xam dañ fiy des, baat yu woyof yu woyof ci làmmiñ te diis lool fa ñuy peesee jëf yi ëllëg. Mooy lan? Subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar. Xoolaat ko, fa kullu tasbihatin subhanallah, wa kullu taxmidatin walhamdulillah, wa kullu tahlilatin wa laa ilaha illa allah, wa kullu takbiratin allahu akbar. Kon subhanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Am ñu ciy dolli wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Loolu ñu tuddee albaaqiyaatu saalihaat, mooy jëf yu baax yuy des yi ci al maana al xaas, waaye al maana al aam, jëpp jëf ju nit di jëf ngir Yàlla rek baaqiyaat saalihaat la. Wa amrun bil maarufi, digle lu baax, sadaqa. Saa boo digalee nit lu baax, saraxa nga.
Mbooloo mi mat nañ 360, nga digal leen digal lu baax, sarax nga 300 sarax 60, parce que kenn ku nekk ñoom digal nga ko, digal nga kii lu baax, te seeg Cheikhouna mee digal ko lu baax, Fallou mee nga digal ko lu baax, digal ko kële ak kii. Saa boo diglee lu baax rek, ka ngay digal jëf na, day gën a baax. Bu jëful it yow moom def nga lu baax, yow sadaqa saraxe nga. Wa amrun bil ma'ruf mooy digle lu baax, kadalika sadaqa sarax la. Digle lu baax sarax la. Moo tax jërta xeeb léeg-léeg nit defaru ak dundam lépp yéwén, tayam ak ëllëgam lépp baax, mu am saadatu daare ni te àdduna ak àllaaxira. Lu ko may am na kum dajeel mu digal ko lu baax rek, mu jëfee ndigal la. Wa nahyun anil munkar ak tere lu bon. Gis nga kuy dafa safaan nga tere ko, loolu sadaqa saraxe nga. Wala sax deful safaan, danga koy laabiir rek, di ko tere yu bon yi, di ko yee, di ko wat ndikuloo, di ko ragalloo Yàlla, di ko tere ak moy ak càggante, sadaqa, yaa ngi saraxe. Moo tax sarax bii amul faqir ak miskin ak ku am ak ku amul, ñépp a ko man. Ku am jom rek, saa boo xëyee lu mu néew néew nga saraxe 300 sarax ak 60, ñépp mën nañ ko. Mi ngi nii, kan moo ñàkk-ñàkk bu mënoo wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wala mënoo digle lu baax, mënoo tere lu bon. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa wa nahyun anil munkari sadaqa. Digle lu baax, tere lu bon, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Wa yujziu dana doy min dalika ci loolu rakkaataani ñaari rakk yoo xam ne yarkau huma jullit bi dana leen julli ñoom ñaar inda duha wala min duha ca lan yoor yoor. Maanaam salaatul awaabiin, salaatul awaabiin. Te alquran nee na innahu kaana lil awaabiina gafuura, Yàlla kuy jéggal al awaabiin la. Awaabuun mooy ñii dellu ci Yàlla. Yàlla taggee na ko yonent Yàlla Ayub, innahu awaab, ab delluwaa kon la ci Yàlla. Salaatul awaabiin mooy julli yoor yoor, julli yoor yoor, naafile yoor yoor. Am na tur ñu ko wala fi waxee julli fay lan, ah fay faat, déedéet. Julli yoor yoor mooy lan? Mooy waxtu woo xamee ne yoor yoor jot na. Waaw, Sénégal nag daa mel ni moom dañ koo bàyyee màggat ñi, mag ñi, màggat yu baree bari dañuy julli yoor yoor, mag ñu bari dañ koy def, waaye ndaw lu koy def ak a jafee gis bariwul de. Ah, man de li ma koy gis bariwul. Te muy lu am solo mooy lan? Yoor yoor jot na nga dem jàpp julli ñaari ràkk ngir Yàlla. Lan ngay jàng? Faatiha ak lu la soob loo mën ci alquran rek, da ngay naafila rek, jàngal lu la neex, faqra'u ma tayassara min alquran. Nga julli ñaari ràkk sëlmal. Bu la neexee nga teg ci yeneen ñaari ràkk sëlmalaat muy ñeent. Bu la neexee nga dolli teg ci yeneen ñaari ràkk sëlmalaat muy juróom-benn, wala nga yokkaat yeneen ñaari ràkk sëlmal muy juróom-ñett, fa la yem. Julli yoor yoor gën gaa néew ñaari ràkk la gën a bari juróom-ñett ràkk. Sib nañ mu ëpp juróom-ñett ràkk. Wa kawnuha aksara min samaani karihahu baadu dawil adhaani. Lu tax ñu sib ko? Li xulfihi sunnata dil maali, dafa wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mosu cee weesu juróom-ñetti ràkk. Julli yoor yoor muy salaatu duha, moom la ñu tuddee salaatul awwaabiin, julleeg ñii dellu ci Yàlla, ñii Yàlla wax ne daf leen di jéggal. Ki koy def, waxoon nañ la ko, ëllëg yowmal xiyaamati julli gi day soppeeku jëmmu ñëw di la layal ci kanam Yàlla. Taxawal nañ la, war laa xisaab. Julli gi yoor yoor ñëw ne: Yàlla, sa jaam bii day ku ma fonkoon la, ku ma daan wattu la ci àddina, maa ngi lay ñaan wattu ko fii. Waaye ku ko sàggane, sa yoon nekkut ci, doo ko def, faaliwoo ko, mu ne: ah Yàlla, kii moom ku ma sànkoon la, sànko ko tey. Loolu mooy jullig yoor yoor. Xoolal xadis bi mu la jàngal fii, nee na ñaari ràkk yoo julli ci yoor yoor doy na walif yooyu yëpp, même boo subhanallah wut, alhamdulillah woo, laa ilaha illallah woo, allahu akbar woo, digle woo lu baax, tere woo lu bon, waaye julli nga ñaari ràkk ci yoor yoor rek, taxaw na taxawaayu sarax yooyu ñu doon wax yëpp. Ñaari ràkk yooyu julli ci yoor yoor mel na ni saraxal nga sa 300 cër ak 60 yëpp. Cër bu ne génnee na saraxam. Moo tax julli rëy am solo. Wa yujziu min dalika, doy na ci loolu yépp, rakaataani, ñaari rakk yoo xam ne yarkauma, dana leen julli moom jullit bi, min ad-duha, ci yor yor. Waaw, rawat na ki gën a faru nag julli ñeent rakk moom, comme ñaari rakk rek doy na walis loolu yépp. Boo defee ñeent day gën a baax, rawat na ka leen man def juróom benn ba juróom-ñett. Rawat na nga góorgóorlu nag ba taqoo ko, boo amul ngànt yor yor bu ne nga julli ko. Moo tax yoonu mbaax ak yoon wu nooy, yoon wu neex a dox, yu baax yépp Yàlla da koo jàppandal. Kon xadis baa ngi nii jàngal la lu rëy, bokk na ci am solo salaatu duha. Yoor yoor nag fan la tàmbalee? Lu mat a xam. Kañ la jant di fenk? Fu jant fenkee, waxtu woo xam ne ci la jant fenk, bu dawee 15 minute muy rubu saa, yoor yoor jot na. Ba zawal, ba tisbaar, diggante boobu yépp foog fu julli baax na. Julli gu am solo la. Nga jàng ci xadis bi ahamiyatu zikrillah, tudd Yàlla, rawat na ci baat yi muy albaqiyaatu saalihaat, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Xadis bi di la won lislaam ak yërmandeem ak jàppandalam. Waaw, parce que bi ngay tàmbali ñooy la da ngay saraxe 300 sarax ak juróom-benn bët bu set, da ngay tiit fu may jëlee loolu. Loolu man mosuma koo def, loolu lot naa ci, mënuma ko. Mu indi la yu yomb, am déet, indi la yu yomb nga mën koo def rek, mu taxaw taxawaayu sarax yooyu yëpp. Jàngal la subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, indi la lu gën a yomb loolu yëpp nag, ñaari rakk ci waxtoo yor yor doy na walis loolu yëpp. Waaye yow nag faal faal ba boolante yëpp rek, del def lépp. Kon xadis baa ngi noonu, al imaamu Muslim rahimahullahu wa radiya anhu andi ko ca téeréem ba. Arraawil a'la mooy ka nettali xadis bi jëlee ca yonantu ba, sayiduna Abu Dhar al-Xifaari. Sayiduna Abu Dhar, Abu nangam joo gis ci arab wala Ummu nangam, kun Yàlla ana tur wa? Sayiduna Abu Dhar Abdul Qadir Buso, nu mu tudd? Jundub Ibnu Junaada radiyallahu anhu.